Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax ci suñu émission bii di Jàng du wees. Ba tey ak yéen ñoo ngi ci al yawmul axir, muy bis bu mujj bi. Bi jàll ñoo ngi taxawoon ci maanaam mandargay bis penc. Boroom xam-xam yi xaaj nañ ko ñaari xaaj yoo xam ne boo ko gisee xamal ne àdduna li tee mu tukki bëreetul. Ñu daal na ñaari mandarga la, yu ndaw ak yu mag. Bokk na ci mandarga yu ndaw yi wane na àdduna muy bis penc jege na, mooy yónni gi Yàlla yónni yonent bi mujj, muy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin. Kon yonent bi comme moom mootali yonent yi, te waxoon nañ ne ci mujjug jamono lay ñëw, kon wane na ne àdduna bi li ci des bëreetul. Loolu benn mandarga la ci mandarga yu ndaw yi. Ñaareel bi mooy bokk na ci mandarga yi wane ne bis penc jege na, mooy yonent bi ne noon bu ngeen demee ba gis ak ray bëri ci kaw suuf, ak ray, xam leen ne maanaam addunaa ngi waaj a tukki, muy deret ju tuuru ju bari. Te gis nañu àdduna bi fi mu toll ci rayante, tuurante ay deret, yooyu yëpp ci mandarga yi bis penc la bokk. Wane na ne kon àdduna jeex na. Bokk na ci mandarga yi yonent bi sallam nee woon bu ngeen demee ba gis kóolute amatul ci kaw suuf, koo dénk mu wor, loo séq ak nit rek mu war la ca, xam leen ne àdduna li tee mu tukki bareetul. Kon ñetti mandarga yi bokk na ci yi wane ne àdduna tukki ne. Mag ñi daanañ ci boole bu demee bu mujj jamono, bokk na ci li koy firndeel mooy jigéen dootul am kersa, jigéen dootul am kersa, te ak maandu tamit dootul am ci kaw suuf. Ñetteel bi mooy suuf dootul am barke. Te yooyu yëpp wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci jamono bi lool. Kon loolu mooy mandarga yu ndaw yi. Mandarga yu mag yi, boroom xam-xam yi nga xam ne boo ko gisee moo gën a wane ne àdduna nag moom jeex na moom, nga xam ne moo sës rek, mooy xurujul mahdi yi, mooy imaamul mahdi yi bi nga xam ne moom la ñuy xaar. Te boroom xam-xam yi wax ci wax yu baree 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 bare yoo xam ne tey jii bari na lool. Du ñàkk moom tamit wala yii yëpp ñu tudd, du ñàkk benn bu ci nekk ñu dajaleel ko émission waxtaane ko, ndax yi ponk yi yëpp ñu fi tudd ci bis bu mujj bi, buñ commencé ba tey, bu ci nekk rek doyoon na wax, waaye dañoo jaar ci seeni tur rek jàll, waaye nettali woon histoire bi dëgg-dëgg. Nga xam ne bu ci nekk rek matoon na ab émission, ndax yawmul axir dafa gudd lool, mën nañ cee waxtaan fii ba at te duñ ko génne. Ñaareel bi tamit bokk na ci màndarga gi nga xam ne mooy wane ne bis penc agsi na, mooy zuhuru dajjal, mooy masiixu dajjal. Kooku nga xam ne moom la Yonent bi salama junjoon na ci banu aadama lay bokk. Bu ñëwee mboolem penk ak sow moo ko yilif, 40 fan la fay def, dana dugg nangam ba mu des baytu nangam, ak wax yu bari ci borom xam-xam yi wax. Moom tamit du ñàkk danañ ko indi émission waxtaan kan mooy masiixu dajjal ak mbiram nu mu demee yooyu yëpp. Ñii ñëpp danañ leen indil émission, ndax buntu bi moo ko laaj. Buntu bi balaa ñu cee génn faaw ñu waxtaan ci lu bari. Siraat faaw ñu leeral mooy lan ak yi ci borom xam-xam yi wax, ak maanaam taxawaay bis penc baak mbugalu mbàmmeel yooyu yëpp. Waaye fii moom dañuy tudd tur yi rek jàll. Masiixu dajjal ñun ci mandarga bis penc la bokk. Bi ci topp tamit maanaam mooy yonent Yàlla Iisaa ñëw gi muy ñëwaat mujjub jamono, ndax Alxuraan dafa wax ne wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Yonent Yàlla Iisaa rëyagun ko, faatoogul, waaye moom mooy ñëw ci mujjantalu jamono rey masiixu dajjal. Kon moom tamit danañu leeral ak ñëwam ak xadis bi ci yonent bi sallam wax ne bu ñëwee ci ñooñam la bokk ak yee ci aju yëpp. Du ñàkk danañ ko leeral ci émission yi di ñëwaat. Waaye tamit tegtal la ci maanaam àdduna tukki goo xam ne tukki na ko. Bi ci topp maanaam mooy xuruju yaa juuja wa maa juuj. Ma yaa juuja wa maa juuja, ñi koy jàng ci alxuraan bari na seen histoire tamit, bari na ay wax yu baree bari. Ñi nañu aw xeet lañ, wax nañ ci borom xam-xam, wax nañ ci wax yu baree bari yoo xam ne soo ñu toppee ci émission yii di ñëw incha Allah danañ ci leeral ñan ñooy yaa juuja ak wa maa juuj, ak lan la alxuraan wax ci ñoom, ak ñoom ñooy ñan. Waaye seenu génn ci mujjug jamono wane na ne àdduna tukki na. Loolu ci màndarga la bokk. Ak duxaan mooy saxaar soosu, ak la ci borom xam-xam yi wax ci mujjug jamono lay ñëw ak ya ca aju, ak maanaam fenku jant bi ci soowu. Jant bi fi ñu ko baaxoo xam mooy mu soowee ci penku, maanaam mu fay fenke bokk. Waaye nag bu demee maanaam bay fenke ci soowu, kon wane na ne affaire yi safaanoo na. Loolu lépp tamit danañ ci indi wax yi ci borom xam-xam yi wax ak yi nga xam ne maanaam ñoo ci aju. Kon loolu mooy yi nga xam ne nit da ko war a gëm ci bis penc, gëm bis penc, gëm bis yi yëpp na làmboo na ko, gëm màndarga yi wane ne bis penc agsi na ak yiñ ci wax yëpp. Bis penc nag lu bari ay tur la, danañ ko wooyee tur yu baree bari moom yowmal xiyaam, ndax arab dañuy wax ne inna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma. Bëri tur day tegtale teddug la ñuy tudd. Lépp loo gis mu bëri ay tur rek, xamal ne loola lu tedd la wala lu yéeme la.
Moo tax gaynde wax nañ ne am na maanaam am na 100 000 tur, wala maanaam ñii ne junniy tur, tur yu baree baree bare ngir tegtalagum teg. Yowmal xiyaam danañ ko wooyee yowmal azifa, mooy bis boo xam ne dafa jege lool ba daanaka agsi na rek. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin muxridun. Danañ ko tuddee yowmal baxsi, mooy bisub dekki ba, ndax ci la suñ borom di dekkil lim bëndoon lépp, ci la leen dekkil ngir régler leen. Danañ ko wooyee yowmu taxaabun, mooy bis bi nga xam ne bisu naxante. Waa ci misaal day mel ni ñi defoon lu baax daal dem àjjana, ñi defoon lu bon dem safara rek, maanaam ku ci nekk rek kitoo ak sa morom. Danañ ko wooyee yowmu talaaq, bisub daje. Bis boobu ci la maanaam doomu adama di dajeeg boroomam, ci la kin tooñoon di dajeeg ki ko tooñoon, ci la yéefar di dajeeg ku jullit, ci la naafeq di dajeeg, maanaam daal ñaar ñu doon dawante ci àdduna rek, wala loo xam ne daal mosuñoo àndandoo doon benn, yowmal xiyaam danañ fa daje. Naka noonu tamit bisu yowmu tanaadi, mooy bisu ba ñuy woote, bis ba nga xam ne ci la ñuy woo ña defoon lu baax tàbbal leen àjjana, bis ba nga xam ne ci la ñuy woo ña defoon safaan tàbbal leen safara. Dégg nga, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim la Alxuraan wax. Bésu penc xeet wu nekk ñi leen jiite woon la ñuy woo. Bu dee ñi doon def lu bon ñu woo ko leen jiite, ñi doon def lu baax ñu woo ko leen jiite. Moo tax yonent bi dafa wax ne mbooloo muy dugg na nga xam fa ngay dugg, ndax ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy woo mbooloo ma ca ñooñ lañ lay adressé. Bu fekkee yow da ngaa doonoon nit koo xam ne nitu caaxaan nga, bu yomal xiyaamee bu ñuy woo caaxaankat yi ca lañ lay boole. Bu dee da ngaa bëggoon diine, bëgg lu baax, bu yomal xiyaamee bu ñuy woo ñu baax ñi ca lañ lay boole. Waaye lépp loo xam ne nit bëggul yomal xiyaam bu ñuy woote classé ko ci rek na sori mbooloo moom. Te nag adduna bi jamono ji bëri na, ku nekk nag xam nga bu baax fi nga féete ak ci li nga nekk ci loolu. Danañ ko wooyee yowmul jamhi, bis boobu ci la suñu borom di dajale lépp. Danañ ko wooyee yowmul xisaab, bis bi ñuy régler jëfi jaam ñi. Danañ ko wooyee alxaaqa, danañ ko wooyee alxasra, danañ ko wooyee yowmul xuluud, danañ ko wooyee yowmul xuruj, danañ ko wooyee altamma, danañ ko wooyee alwaaqixa. Tur la yu baree baree bari yoo xam ne bis penc danañ ko wax jubli ci bis bu mujj ba. Waaye daal li am solo mooy nañ ko jéem a préparé, waajal ko. Wal tansur nafsum ma qaddamat li xad. Suñ borom nee na nit bakkan na xool bu baax li muy jiital ëllëg, ndax wa wajadu ma xamilu xaadiran, kenn ku nekk loo def ci lu baax da nga boo demee ci suñ borom da nga ko fa fekk. Kon suñ borom dafa wax ne maanaam jaamu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla balaa dee di ñëw. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd fa Yàlla rek mooy ki gën a ragal, maanaam mooy ki gën a ragal Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Ñuulug deru yaram tegtalewul na nit ki dafa xeebu wala dafa ñàkk, dafa bon wala déedéet. Suñ borom moom li nit ñi rawantee fa moom mooy ak ragal Yàlla rek. Kon nañ góorgóorlu ci def lu baax, jéem a fonk julli juróom, jéem a fonk natt asaka ci alal ju ko mate, aj Màkka boo ko mënee, jéem a dimbalante ci sunu biir, tey tuub, tey tuub, tey dimbalante, tey jéggalante, te xam ne adduna bi moom jeex na rek. Jéem a góorgóorlu ci lu baax, tey ñaan suñu borom yërëm ñu, ndax doomu aadama boo xamoon li koy xaar ci kanamam lépp dana tal lenn, dana tal leneen lu dul nekk fii yaakaar na dafay sax rek. Alhaakumu takaasur xataa zurtumul maqaabir. Kallaa sawfa ta'lamuuna summa kallaa sawfa ta'lamuun. Kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin la tarawunna al jahiim summa la tarawunnahaa aynal yaqiin summa la tus'alunna yawma idin anin nahiim. Kon daal ñoo ngi yemal foofu suñu kàddu rek, tey ñaan Yàlla mu boole ñu dimbali, defal ñu tawfiq àddina ak àllaaxira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.